Ana Ismaïla Lo, ana ay doom?
Fa mi ngi fi.
Ana Omar Pène?
Amul doom.
Ana Thione Seck? Wally Seck da nga ko gis muy def lu bon?
Wally Seck tamit. Xam nga ku Ndey Ngom Bambilor di sa maam, ndi ko cun di sa bàjjen, Njuga Jeng di sa papa, boo ñëwaatee ci même famille boobu rek ngay tënku.
Waaw, mais Wally gisoo ko muy def lu ñaaw?
Talu ko, day liggéey.
Sidi Diop gisoo ko muy def lu ñaaw? Ndigo man la fans yi ñooy def lu ñaaw. Nanu bàyyi loolu. Man li wax ragaluma ko. Ku ci bëgg a dégg dégg di nga dégg dëgg. Nañuy bàyyi seen yëfi góor jigéen yi ñuy def.
Est-ce que tamit nekkul sinapeur yi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw waykat yi di leen sinap, ñu naan influenceur, ñooñu nekkul ñooy yëngal gembe, ñooy jaxase waykat yi?
Ñuy influenceur ay seytaan, ay seytaan lañu.
Ñoom bu Ketchup ñaaxarañ loo nga ne ñoom ay lan lañ?
Ñooñu duñu influenceur. Xam nga seytaane weesuwul ngay jaxase ay nit. Noonu góoma leen. Xam nga kan laa gëm? Ku ñi boole, kii boole doomu aadama di leen defar te Yàlla rek tax. Kii moo mën, kii mënul, kii mën Yàlla, Yàlla rek a mën. Yàlla bu ko neexoon suba kenn du yeewu. Kon kooku rek a mën. Kon ñeneen ñi kon lan la ñuy jariñ ci kaw suuf?
Toog jaamu Yàlla rek.
Ku ci jaamul Yàlla perte nga. Bisu Pata xam tax ma faa ko. Daa ñemee dëgg. Bisu. Te damay gis yenn émission yoo xam ne ci télé yi. Nee naa la ñaari émission rek laa xam ni dëgg la. Muy benn bi DTV, bi ci des Bijou Pata.
Man nag suñ bos.
Nooy seen bés waxaale wu ma ko. Xam nga ndax lan? Ndax yéen da ngeen di wër ci nit ñi ñaar, di génne nit ñi pour nit ñi xam. Ki toog ci ruqam te yeetewul, kooku mën naa tëj bosam. Mais yow mi sol sa dàll dem di gëstu aar, di xam aar fa mu ne, yow la ñu war a sant. État bi yow la war a jàppale. Kii ibité la, état bu ko jàppalee da koo dimbali rek de, waaye amul succès ndax la muy wane baaxul. Kon nañ defaraat affaire yi.
Ginnaaw ba nañ defaraat affaire yi, yàq taxuñoo jóg, defaraat gën a mën a promouvoir. Léegi ban conseil ngay dénk donc fecckat yu bees yi nga ne ñoom dañoo góor jigéene? Yan conseil nga leen di jox ak lan nga leen di dénk? Nga tàggatoo njëkkati jotaay bu beneen incha allah.
Waaw, fecckat yi mu leen di jox mooy xoolal Fallou Seck.
Njoogu Mbay.
Waaw, bu Njoogu Mbay, xoolal Fallou ni mu bàyyi Faalay, xoolal Galaay Frérot, xoolal Ahmed Thiou, xoolal Assane Faye, xoolal Papa Ndiaye Thiou.
Galaay waaw, sama grand. Pape Danse nag, Pape Danse bu Samba Diarra.
Non, kooku feccul, kooku mënul fecc, amul xam-xam. Xanaa gisoo kuy fecc muy laal li nit da nga naan bërët teg sa benn tànk dëgg ko tàllal benn bi, loolay fecc. Dëgg mën la fecc juróom la so tent bopp sol tubéy rëy maccatun, loolu taxatu doon fecc kat. Ñaari ñun ay góor jigéen lañu. Man li wax nëbbuma ko, ragaluma ko. Gis nga aar na xale yi dem gëstu ji. Yéeli Cuuna ngi fi, Pa Moussa Sonko ngi fi, Mame Boye ngi fi. Mais lu tax mënuñu dem gëstu ji? Na xale yi dem gëstu ji. Ñi war a dem fecc ji nañ dem gëstu ji fecc, ñi war a dem tëgg ji nañ dem Sorano gëstu ji tëgg. Papa Ndiaye sañ naa dox nga wax ko dara. Waaw. Ameth Thiou sañ naa dox nga wax ko dara. Arma Ndiaye Baye Fall sañ naa dox nga wax ko dara. Mais xoolal ñooñu. Kon ana ñu mujjee génn nii di yëfi góor jigéen yi.
Est-ce que jotul yéen ngeen jël yat nag jàpp di leen dóor?
Loolu waa Jamra ci war a jóg.
Léegi yow loolu da ngay jàkkaarloog téléspectateur Infos Rewmi, nga dénkaat lool suñu papa Pape Matar Gueye, nga waxaat ak moom ci lool, moom mu ciy veillé.
Waaw, suñu papa Matar Gueye na dugg ci saal yi wala mu sol blouson ak culotte dem ci saal yi di xool ñi nga xam ne ay góor jigéen lañu. Waaw, parce que léegi ñu bari man looloo tax man mënutuma dem programme yu bari, parce que da ngay dem.
Loolu da nga koy wax sax souvent.
Nëbbuma ko, parce que am nay programme yoo xam ne da ngay tuutal sa bopp, parce que image dafa garaaw. Image day génn, say doom dañuy màgg, nga dem ba doon paa di jiite si jàkk, ñu naan ah kii góor jigéen la, ah loolu la mu gën a bon.
Day doy waar.
Waaw, wala kii góor jigéen la laan fet, loolu la mu gën a bon.
Day doy waar.
Ah, loolu du ma ko def. Déedéet, su may samay référence ñii la: Pa Moussa Sonko, Djily Mbaye Fall, Ahmed Thiou, Yéli Thioune suma patron. Man ñooñu sama idole. Mais jeune talent yi ma gis nii, non non.
Waa léegi ñaanal leen jàmm ak tawféex, nga jox rendez-vous Téléspectateur Infos Rewmi point
Waaw, yéen nag Info Réew mi, kontaan naa nag ci yéen, ndax déplacement bi ñu ngeen def dafa rëy. Damay ñaan Yàlla at mi ñu ne ci barke ci dooley Seera Fall mu doon télé bu gën a mag, ndax Yàlla mën na ko te moo nañ ko ñaan mu may ñu, te Yàlla na ko Yàlla def. Bi ci des nag, maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy Fatma Diagne, séeri Sëñ Fallou. Fatma Diagne muy sama xarit, muy sama jigéen, di ma sañsel, di ma jox lu ne, ak Ibra mi nga xam ne mu nekk Angleterre, muy sama xarit, ak Nana Baabu nga xam ne mi ngi nekk gàddaay, Serigne Mbacke soxna loo di maamam, di ma defal teraanga gune. Waaw, Nana Baabu, téléphone bii ma yor moo ma ko jox, ak leneen ak leneen, muy Nana Baabu. Kooku dama koy ñaanal, ndax Olof Njaay nee na doomu ñee kenn du ko ñaanal mu rëy, kenn du ko ñaanal muy lekk rek, nay mos rek, ndax bu mosee rek ñeneen ñi mën a mos. Waaye Nana Baabu Yàlla na jàmmam yàgg. Waaw, Fatma tamit di ko ñaanal, sama seex, sama xarit, ak koo xam ne lépp la ci man, muy Fat si la chéri Abdou Tall, sama yaay jooju nga xam ne bëgg ma lool, borom Dubaay do borom Turc, ku mu jaayul blouson ak saabu baaxul. Waaw, kooku instant mi ngi ci yoon bi, ndax xam naa ni léegi mu ñëw, te bu ñëwee rek Sénégal yëngu. Bu defee may sant nag sama yaay ak sama papa, di ñaan Yàlla mu fekk suñu njariñ, ak sama rakk Fallou Couture, ndax lii ma sol moom la. Waaw, di gërëm nag ñëpp ak waa groupe célibataire, waaw, di leen bëggee ak Fallou Couture. Yow tamit di la ñaanal, ndax yëg dafa foor. Waaye nag nañu xaar li nga xam ne moom laa war a génne lu bees tàq mi ngi génn, ndax ki ko moom nawle daa foor, te maa ngi ciy fecc loo xam ne buñ ko gisee dañu xam ne lépp dëgg la.
Da nga koy single wala da nga koy clip?
Non, loolu maa ngi wax, am na lu ma dugal ba pare, bokkut ak loolu, ndax dama bëgg a def loo xam ne dama ci bëgg woo géwél yëpp, ndax daaw dafa naa benn bis sargal sa koo xam ne papa la ci man, maam la ci man, nga xam ne ci waa sañ-sañ la bokk, mu doon ku mag, muy père Liki Mbuub, borom yëmbal. Waa Liki Mbuub maa ko njëkk a sargal, ndax xam tax ma sargal ko, dafa nekk ndaanaan goo xam ne dafay jur ay doom bàyyi fi, daan tëgg ndëpp, daan dem spectacle, dem fu ne, ay doom ñu ngi nekk international. Jour bi ma ko njëkkee tur tuddee, ay doom dañ maa woowee fu ne, ba ci jaraaf. Waa jaraaf bi nga xam ne mu nekk Yoof, yëkkati alal ju bari may ma, na ma da ngaa tuddee koo xam ne damaa yaakaaroon sax doomam moo koy rendre hommage, ndakate yow la. Yëkkati alal ju bari jox ma. Di gërëm tamit Fallou, sama jumeau, sama seex, borom Afrique ndigal, nga xam ne lekkul dara bàyyi ma, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi nag lool. Yéen ak yéen tamit Info Réew mi ca kaw ca kanam, ndax nee naa leen yéen a ngi dem waaye yéen a ngi ñëwaat. Waaye li ma bëgg a xam mooy, waaye góor na góore waay.
Waaw, ginnaaw ba góor na góore te waxtaan bi du jeex, parce que aar la ñuy waxtaan, te aar géej la, géej nag tànk dem du ko tax a jeex, da ngay root dellusiwaat. Ginnaaw ba loolu nag, mu nekkoon seen mbokk, seen doom, seen doom day Ado Sine bu baax fii ci inforewmi.com, di leen wax ne bu leen fàtte abonné, laal cloche de notification, di am actualité yi ci anam bu gën a gaaw bi ngeen koy bëggee. Yéen jox dig daje beneen ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.